Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Leer na, leer na. Acca.
Takkal jabar de, takka jabar wax ko fii.
Yow takk jabar.
Yow la doon xaar ba ma amee ba ma daane mu takka jabar.
Ah, pour man yow la sax.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Acca mbër, maa ngi lay, acca mbër, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaayam jàmm.
Fatima, naka mu?
Di la féliciter ci victoire.
Waaw, merci beaucoup.
Mbër, dama la jël si woon.
Waaw.
Nga am la mu wax nga ni ma Thiatou Yoff da nga koo jël pour relancer sa carrière. Mais palmarès boolewu leen. Loolu laaj naa ko léegi Père Max. Mais lan moo taxoon nga wax?
Non, palmarès boolewu leen parce que ñi ma bëreel bëreel ak ñoom. Ñi ma bëreel ñoo ko ëpp doole, ñoo ko man. Te boo gisee ma jël Thiatou Yoff bañ a année waat balance, man su ma defoon année balance damay bàyyi bëre.
Soo defaatoon?
Billaahi wallaahi taala, su ma ko defoon damay bàyyi bëre.
Kon da nga naroon a bàyyi bëre.
Bàyyi bëre parce que gars yi dañ may bañ a jël. 19 victoire, kan moo ko am si booy yi? Ñoom Sa Thiès dañu am 19 victoire, ah kenn amu ko. Man 19 victoire la am, 3 défaites.
Mbër, ñu gis ni combat bi dafa am ba tey loo ma waxoon ndax dama la seet si ci côté entraînement. Combat bi yàggul, mais dag na ma man damaa pare ba pare, bu fekkoon suba sax pare naa. Te ku mel ni Thiatou Yoff kii boobu noonu ñu gis yow, c'est que combat maa ngi la koy wax légèrement bi.
Non, waxoon naa la combat boobu jaaxaluma, waxoon naa la ko. Man su ma teeyee kenn manuma. Ñëpp nag man maa ñaa jëli ma daanu. Xoolal sama combat yi ma daanu yëpp, man maay jëli dem daanu. Mais su ma taxawee, billaay walaay taala, mbër manuma.
Thiatou Yoff dafa bañoon combat bi. Laajoon naa la ko, mu ne da ngeen a am loo leen bokk. Est-ce que tey loolu mën nga see ñëwaat réellement sa mbokk la?
Non, moom xam nga tey jii am dafa am benn seex bu fa nekkoon, seex ndo ana Ousseynou sax fa la nekkoon quoi. Mais yàlla daf def mu gaañu.
Kon mbokk yi dëgg la.
Non, ay waaw, ay mbokk la nii rek, ay xamante ni. Mais terewul doomu daangu man ak moom dañu bëre te ay lébu lañu. Waaw, ñun noo mayante noo mën a mayante xaalis moo tax ma jël combat bi.
Ba tey dama laa laajoon ne la adversaire yi nga doon bëree ak Thiatou Yoff ban moo ëpp danger, nga ne ma nga limal ma ne ma ñi nga ñi mu bëreel, yow ñi nga bëreel ñoo ëpp danger comme moom. Te Thiatou Yoff gis nañ ni su ma juumul bi mooy deuxième victoire am, teg la ci deuxième défaite am, teg la ay dynamique de victoire de victoire. Léegi loolu noonu ba nga ko jëlee psychologiquement amul dara lu mënoon def si yow?
Non, deful dara si man. Man bi may jóge fii défaite dañu ma lënga yóbbu ma. Bi may jóge fii si défaite la laa toog ñu lënga ma yóbbu ma. Waaw, kon nag dama si sant yàlla bu baax.
Nga nekk Ndaayaan préparé ñëw fi Tay Shinger, sa leader nekk fi, bien vrai que ni ñu ngi koy ñaanal yàlla ndax dafa aji ji woon moom Eumeu Sène.
Non, woo naw ma léegi nii.
Jox na la conseil.
Waaw, woo naw ma léegi nii. Di ma conseillé, xam nga rek ma dal quoi. Ñëpp loolu lañ may conseillé, dalal rek.
Bu ñu ñëwaatee ci combat bi, arbitre bi nga féete gauche, ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Yoff féete droite. Ñu gis ni combat bi da nga dem ba benn mel ni ku kiiwul lan ngoon ba mu léewtoo, ndax dañ daan gis yow da nga daan dox ci kaw te am na loolu waxoon.
Waaw.
Mais nga bàyyi ko xam nga.
Bàyyi ko combat bi Waaw, dama doon liir combat bi.
da nga doon liir wala. Adversaire
Dama ko bàyyee combat bi quoi. Xam nga sama gars yi ñoo ma ko ñaan, man mënu ma taxaw, dañ ma ko ñaan ma may leen ko rek. Moo tax ma taxaw, consigne laa bëre.
Ndax gis nañ tamit sa adversaire prix du da doon def. Mais gis nañ tamit lam doon def tey defu ko Tyson 2.
Non, du ko def.
Ndax la?
Bu jàkkaarloog man du ko def.
Nga ni?
Billaay walaay, bu jàkkaarloog man du ko def. Bu jàkkaarloog man ni du ko def. Foog mu dal.
Yéen ñaar kan moo gën njëkk a dox ci kawam?
Ah.
Ñi jàpp.
Ah, dañu daje rek. Gisoo combat bi. Jël naa ko, gisoo fi ni mu toje. Jël naa ko koñ.
Pourtant yow waxoon nga di nga jël ko.
Waaw, wax naa la ko.
Mais mbër yow est-ce que amul dañ laa man c'est que li nga ma wax yëpp, Thiatou Yoff man moo ma ko wax de, nekkul ni loo xam te ni tamit dama ko inventé, après dinañ dugal vidéo ñu gisee li nga wax yëpp dafa ñëwaat. Loolu tax tey waxtaan bi xaw a gën a mën a neex.
Waaw, loolu la rek. Dama tey rek.
Da daa Seetkat bu la ko wax wala mu Wala yaa seetal sa bopp?
Non, kenn waxuma ko. Dama liir làmba ji rek. Ak liir ko li muy bëree. Man damay teg di seetaan kase tamit de. Waaw, di ko seetaan nii xool li muy bëree. Loolu moo tax.
Léegi le fait que ngeen daje nga jël ko.
Waaw.
Ba nga jàppee ci ñaari tànk la moo tax nga langaamu?
Ah non, damay langaamu. Bu ma deful noonu, bu toogoon dama koy wër ndomba, moo tax man langaamu si ñaar
Tax moom mu jiitu la, yow nga mu jiitu nga jiitu ko ci ay avertissement, nga dem ba tamit aussi ngeen dem ba tolloo ay avertissement, loolu tamit aussi noo ko jàngatee?
Avertissement.
Non, da ngay xoolal, non, kii combat bee la.
Du bii de.
Xoolal léegi le fait que tey.
Non, benn la ñu am, ku nekk benn rek.
Léegi le fait que langaamu.
C'est que dafa am lu ñu doon xaar rek.
Moom gis nañu moom. Gis nañu moom.
Fekk.
Mbaa Fatma, maa ngi lay delloo ziar.
Dafa am loo ma wax léegi si Thiatou Yoff ak ki nga xamante ni moom mooy Tyson Da nga ma ko wax après chute bi am.
Xam nga Tyson 2 yoon wee yàgg, mais li mbër daam lépp mi ngi ci moom. Mën naa bëre, mën naa xeex te ragalul. Te bërekat lu mu am ci yow ak su ñëw da koy utiliser. Ndaanaanu bërekat la bi ma naan la Thiatou Yoff tey am na client bu bokkul ak yom daan am, ndax li mu am lépp Tyson 2 da ko am ba pare yaru dal yàgg ci yoon, waaye mbëri mënuñu ko. Bu même xeex bi ñuy wax, Thiatou Yoff dàq koo xeex. Thiatou Yoff mi nga am ay kaaw dóor nit ñi daanu, mais Tyson 2 bokk na ci mbëri dàq xeex ci làmb, mais bërekat la. Buñ fàtte jaar na équipe nationale te ndaanaanu bërekat la. Te bërekat sens bi muy am mooy lu mu am say cër nga ñàkk sens. Loolooy fooram. Tyson 2 yoon wee yàgg rek, waaye waroon na dépassé fii. Dama ne la ni ko Thiatou Yoff ërtalee, bu ko ërtaloon ko ragal bàyyi na, waaye da koy wan ne ragaluma, maa ngi ci combat bi. Boo xoolee Tyson 2 bi muy jàpp ñi ko laxasu xaw naa kaaw kaaw na, waaye bërikat mu sansam mooy bu la jàppee xel ma lay bëree.
Dëgg la.
Xel ma lay.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Fatma Dia.
Thiatou Yoff ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Yoff ak Tyson. Tyson 2 ak Thiatou Yoff.
Dama ñëw mu teg ci mukaayam, ma ñëw ko Tyson 2, ñaari lébu di bëre, noo ko ñëwee? Mu ne ma amul lébu, amul dara, gënumaa nekk lébu, tey damay MMA. Ma ne ko xale bi ngay bëre ndax xam nga moom, xam nga ko? Mu ne ma xam naa ko bu baax. Fatma Dia, benn affaire rek laa lay waxal. Elton ma daan, Franc ma daan, taxut a doon cuune. Te ku ci natt ñaari mbër yooyu ko daan ba nga yaakaar na cuune la, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga keroog ba muy jël aller-retour bi, ñiy présenté mbëri, man leen mbëri ndaw yi ngeen rax tey am na lu ci rax. Ñu ne ma lan la? Mel leen Tyson 2 moo mën xale yi. Te ku ci nekk su arbitre sifflé jël bi mu lay daan du daan bokk ak sa morom ni mu lay daane. Bërekat la, ndaanaan la, ñime na. Te bu li mu yokkee, li mu ëppalee gars yi mooy lan? Njool la boo xam ne loxo yi ma nga ci oom ya, macha Allah. Lu mu yebal ci loxo yi moo ko mën. Mësul daanu équipe nationale. Arena Tour dugg na ci ba génn, match niilul, amu ci defet, yëpp dafa daan. Ñaari mbër laa gis ñu daan ko, muy Elton ak ki nga xamante ni moom mooy Franc, ak beneen victoire, beneen defet bi mu am. Mbër kaamil la. Lenn kat la ñuy xalaat carrière am bu yéex ci làmb, ndax yàgg na ci làmb te mu commencé âgé, mais gën koo nekk mbër amut. Naka waa Ndayane jàppale, waa Pikine jàppale ko, mbër la. Ki nga xam ne moom la daan di Thiatou Yoff, di ko wax di courage. Tey Tyson 2 war na koo daan, moo ko jiitu ci làmb, te fi Tyson 2 jaar moom jaaru fa. Waaw, loolu la.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.